Mbokk yi, ba tey ñu ngi Géejawaay, jël si ki nga xamante ne mooy Baye Mandiaye. Moom it bokk na ci ñi bëreel démb ci le 1er janvier bi. Mu nekk moom it, macha Allah, combat boo xamante ne amateuru làmb yi ñëpp dañ ko doon xaar, parce que ñoom ñaari mbër yi dañoo dégg ci tuus, waaye ci bëre ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ ci wàllu bëre, dañoo mën a bëre. Muy Baye Mandiaye, muy Feugeula bu Ngor. Waaye bëre nañ, Baye Mandiaye daan Feugeula bu Ngor jël bu amul benn werante. Ñuy masuwaat Feugeula bu baax a baax, di ko wax ni sportif nga, parce que gis nañ geste bi nga def après combat. Loolu nag day wane ni ñi nga daan daan dañoo am ay mbokk, am ay famille, am ay préparation yu baax, ñu ñëw nga daan leen, te noonu lañ doon ñibbee. Kon làmb noonu la, ñaari ndam mooy dugg waaye benn mooy génn. Benn bi génn démb, Baye Mandiaye jël na ko. Ñu lay masuwaat bu baax a baax, waaye di féliciter Baye Mandiaye, di wax ni mbokk yi, yéen ñëpp xam ngeen ne ndaanaan la ci làmb. Ñu baree bare bari ci amateuru làmb yi dañuy laaj Baye Mandiaye lan moo tax sax muy bëre ak xale yi, ndax ñu ci baree bari nee nañ génération du fii, waaye loolu dinañ ci waxtaan ak moom. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, ñu wéyal waxtaan bi. Nuyu nañ la baax, siyaar la, félicité la, ndam neex na de.
Waaw, doomu yaay, maa ngi lay fay bu baax a baax. Di wax ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur. Di ñaanal sama yaay, Yàlla may ko gudd fan ak wér ba mu fekkee sama njëriñ. Ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fu mu jógee. Di ñaanal sama yaay tamit, ami collègue ñëpp fi ñu tëdd, Yàlla na leen gënal fu ñu jógee, ak mboolem mi ne ñu ne ci suuf, ñu ne ci lal hôpital, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu ne ci kaso yi tamit, Yàlla suñu borom defal leen jàmm, xam nga génne leen fa quoi, incha Allah. Di sant sama gaay yi nag ñu ngi fi fekk nii ñëpp. Sant Thierno Mbaye, ñoom Bayal, xam nga, ñoom Ndiaye, Aziz Bas, xam nga sama jour bi. Dama xaaya ba dimbale ma si sama jour baabu naar bi, sama jour bi moom ma Ndiaye laa koy wax moo tax. Waaw, léegi baabu naar bi maa ngi koy siyaar, maam góor jasaaka dadi borom bari, yéen ñëpp xamee ngeen ma ko. Dadi moom jarul sax ay Malick Ndiol, Muxaasina Bër, xam nga, Bas sama rak Aziza am Ahmed sama jarbaat. Maa ngi nuyu sama boo yëpp, ay Nuuru Abdallah, gars yi jàppoon ci combat bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, sama mafia bi ah. Waaw. Pape Sow tamit jóge ba Touba, mi ngi nii. Pape Sow maa ngi koy nuyu bu baax. Touba lu jóge ak sëñ Mor. Sëñ Mor Saltige Massamba, ñëpp maa leen nuyu. Père Diaw, sama papa ji Père Diaw, maa ngi koy nuyu ak kii doomam bi sëy parcelle. Ñoom it maa ngi koy siyaar bu baax a baax, taaw mbu xaw ma. Père Diaw maa ngi lay nuyu, di nuyu sa doom bi, di ko ñaanal jàmm te muy sëy parcelle ah. Ma koy siyaar bu baax. Père Diaw moom borom baax la quoi, day jàpp si ñoom ak grand Lirou Diane. Envoyé na ma moom xaalis jàpp ci combat bi.
Xaadim Ndiaye.
Waaw, bu Xaadim Ndiaye sama grand.
Ñëw na.
Ñëw na moom, xam nga, ak Pape Mbaye, ku baax la moom. Pape Mbaye envoyé na ma xaalis jàpp ci combat bi, ay Pape Mbaye ñoom ñëpp. Maa leen nuyu baax, di leen ñaanal jàmm. Te ba Papa Aline Sey fa laa waroon njëkkee. Maa ngi koy masaw bu baax a baax a baax, di bokk ak moom nakar bi, di ko wax ñun ñu daanu woon sax, moom mu daan moo dem gën. Ñun ay xale lañ, mun nañ dabu jiwaat. Comprendre lamb buñ ci daanoo, suñu yoon yaatu na, wàññiwuñ dara. Moom suñu papa la, daj na ci coono bu ne, ñoo àndoon di entraîner. Wallaahi ñu yéene woon ko nag. Bu ma yoroon ndam, wallaahi du bëri ji sax. Da koy am quoi, parce que nit ku baax la, daf ñuy guddeel di ñu bëccëgal. Papa Alioune Seye 2. Ñu koy masaw, di ko wax ni ñun defet bi ñu ngi bokk ak moom nakar bi. Wallaahi ñu ngi koy bokk ak moom bu baax, di ko masaw bu baax a baax a baax.
Démb dinañ ñëw ci état de forme bi nga indi. Est-ce que mus nga koo indi ci sa làmb?
Waaw, non, c'est la première fois quoi. Waaw, mais li ñuy wax rek, àdduna moom ku yokkul rek da ngaa wàññi. Te ñun dañuy ñaan Yàlla di yokku, di avancer quoi. Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Ay xale lañ, ñu ngi si làmb, ñu ngi suñu yoon di liggéey, di entraîner. Waaw, gëm ni bu yoon jeexul rek waax jeex, lu ne suñu kanam mooy dàqu quoi, incha Allah.
Lan moo tax état de forme bi nga indi nii mosoo ko indi sa làmb? Lan moo tax? Lan nga dem ba xalaat ni doole moo koy maye? Lan nga dem ba xalaat ni bokkul ci sa làmb nga doog a ñëw indi état de
Ah non, peut-être xam naa day doog a jot rek, mais moom ku ma xam xam ni damaa yàgg entraîner. Xëy na nag li ma yàgg di entraîner di daj coono mooy doog a yegg si, mais dama yàgg daj coono nag, loolu du tey quoi. Waaw, ba pare nag récupération bi, li may wax rek, man dama xaw a ma gàtt tànk, bëriwuma dugg-dugg. Li may récupérer moo bëri nag. Waaw, damay récupérer nag bu baax. Wallaahi man sama kaw lal bu ma fa jugee rek waxtu julli moo jot. Waaw, damay julli ñëwaat tëdd. Damay récupérer nag bu baax.
Koo mujjee bëre? Aliou Fat Fat nga mujjee bëre?
Aliou, waaw, Aliou Fat Fat.
Mais li ma jaaxal, Baye Mandiaye, sa diggante ak Aliou Fat Fat, dama ñëw 16 heures dinu Malika yi fekk la fa yow kese ci ruq boo xamante ni yaa ngi yéeg, yaa ngi entraîné, yaa ngi nekk ci état boo xamante ni bi ñu génnee laa ne Khalil kii Na lu mu bëgg ci làmb. Diggante Aliou Fat Fat nga indi état bii, nga indiwaat état, kon xam nga ne làqatu entraîné moo lay may li nga am.
Non, moo ma koy may moom. Man li ma bëgg ci làmb du gàllaaj, du ay yooyu yëpp moo ma koy may. Sa dëgg la nag, ñaan mënul ñàkk ci làmb. Sama gars yi loolu ñoom, loolu ñoom laa koy bàyyil quoi, loolu ñoom la. Man sama yoon nekkul ay affaire ak gàllaaj ak yooyu. Man li ma gëm man quoi mooy li may may ci làmb du gàllaaj. Entraîné la, di teel a yeewu, di teel a tëdd, gàtt tànk, am hygiène de vie, xam nga, moytu lu bëri nag, lu bon nga moytu ko. Di nekk ci lu baax. Fonk sa bopp. Xam nga lu ma la wax, gàtt tànk bu la kenn gis ci dara lu ñàkk fayda wala dara loo xam ne dala ci gis di wax di la ci xeeb. Comprendre nga, fonk say waajur, di julli juróom waxtu yi. Waaw, loolu laa gëm ne moo may may ci làmb.
Macha Allah. Ma ñëw ci sa point de presse bi nga def nii, dafa am lu ñu gis. Lu bari mu viral ci réseaux sociaux yi, mooy waa ji la doon jox butéel, nga ne ko diw non man yii nekkatuma ci de, te jouru làmb ja bi nga ñëwee nekk nga ci. Lan moo tax différence su point de presse bi ak jouru làmb ji? Gars yi daa am lu ñu la taaj ci ruq bi, am lu ñu wax ak yow, teg la ci code, wala yow yaa jëloon décision xam ni dafa am loolu?
Man Non, foofu gars yi ñoo mujj xuloog man sax.
Expliqué ñu foofu.
Man ngemb rek laa naroon indi de. Ñoom Mouxa, Pape Sow, Dadi, Malick, gars yi daal ñoo ma tëj ci ruq. Xeex ak man sax ñu leen desoo ay bas sama rak ak Aziz. Waaw, mais man moom ngemb ak surtout gaynde, gars yi daal ñoo doon jotee ak man, ah maam góor. Mais man ngemb ak Ibrahima Watkat, Yves sama grand, sama xarit. Ñoom daal ñoo mujj xuloog man.
Ne la lan?
Na ma force da ngay def li ñu bëgg.
Yow moom moment nga bañ, ban moment nga xam ni?
Waaw, ba ma defee point de presse bi ak vidéo boobu noonu nag ba mu virale. Waaw, ñoom ci lañ woote réunion, tëj ma si néeg bi.
Ne la lan?
Ah, na ma force da ngay làmbu, luñ bëgg da nga koy def, parce que ñun tamit duñ dem si àll bi sonn sonn indi suñuy affaire nga ne doo ko laal. Wax ak man après nag ma ne garaaw nit da ngay am kilifa. Waaw, te ñoom ñooy sama ay kilifa quoi. Ma def luñ bëgg rek, mais man moom ku ma bàyyi woon ngemb kese laa yéen bëreeg fëgalum ngor te dama ko siy daan incha Allah.
Léegi nag nga ñëw ci biir bëre bi, yéen ñaar, arbitre na prip, nan ngeen bëree?
Waaw, arbitre daana prip, ma ërtal ko, wàcc samay tànk, dox ci kawam. Xam nga, xam naa ne moom day xeex quoi, man loolu moom xam naa ko quoi, xam naa làmb ji xeex la ci indi. Ma dox ci kawam, ma mépp mu sànni pied gauche bi, ma daw jàpp. Xam nga, jàpp ñu mag mu jàppante, muy dóor may dóor, muy dóor may dóor, ñu jàppante noonu. Man nag jàpp moom quoi, man lu ñuy jàpp noonu yëpp aw ma ngembam ba tey nii may xew jàppaguma ngembam. Man sengoor bi laay jàpp ak kiwi saaram bi, te kiwi saaram bi électrique la, su ma ko xëccee daf may topp. Ba pare sengoor bi ñoom duñ takk sengoor, ñun mbëri xam nañ loolu, yéen ñi sax xam ngeen ko, mbër du takk sengoor, da koy kii rek. Maa ngi dem bañ nag sengoor bi ma xëcc ko mu topp ma yooyu. Waaw, boobu nag maa ngi ut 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 fi ma jàpp mënu ma am. Moom mu may dóor di ma dóor après tamit, te damay gis ni moom jàmbaar la, champion, mais daf may dóor mais du bëgg ma fayu. Comme ni waa bu dóor man su ma fayoo rek après moom day bàyyi, day bàyyi. Dóor maanaam da lay dóor mais bëggul nga dóor.
Bëggul nga dóor ko.
Waaw, ba ci biir bëre bi damaa jàng loolu noonu.
Parce que am na dóor yu mu lay dóor ci biir. Boobu daf lay bëgg a yee rek mais bëggul nga.
Merci, du bëgg ma fayu. Waaw, damay seet à chaque fois su ma fayoo rek day bàyyi dóor bi. Ma xam ni tamit kii mi ngi may dóor mais bëggul ma dóor ko moom it. Ci laa fexe ba jàpp sengoor bi ba mu dëgër, ma rocc sama pied loxo droite bi. Du xeex ak moom nag. May xeex gis ni mi ngi baare, mu dugal loxoom di baare pour coup bi, xam naa nag su ma koy dóor moo saf. Di baare coup bi, ma xam sa waay mi ngi baare coup bi ak tamit bërikat laa. Waaw, damaa mën a bëri te loolu peut-être laa mu xamaguñ ko nag ci man lu bëri.
Waaw, laa xam nañ.
Waaw, ma xam ni nag sa waay nii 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 du contrôler sax bëre bi. Moom xel bi yëpp mi ngi ci xeex bi. Ci laa koy dóor rek, ma xam ni xel baa ngi ci xeex, ma ne xaaral ma bëri ci laa ko téye loxo kii bi dóor ko ans mbot ko.
Bi ngay door ans, est-ce que jàppoo ni coup yi moo tax mu vidéo, parce que ans bi tamit yomb na trop?
Non, loolu la, coup yi la. Parce que ba ma koy dóor laa gis muy dugal loxo bi di baare. Man xam naa kii su ma ko mbotee du ci génn. Ba pare daa dajale tànk yi du ma topp. Ci laa tourné ak moom dóor, parce que gars yi ñi ngi gis sama poids mais damaa oyof, damaa attan sama bopp. Parce que poids bi du looy kii, dama ko entraîné, liggéey si, daj ci ay coono. Bu baax a baax, man laa moom entraînement lépp laay def. Moo tax. Waaw, te xam naa bëre mënoon na gën a neex noonu nag, mënoon nañ gën a bëre parce que loolu laa préparé woon, mais moom.
Mais ni nga demee jàpp ko, est-ce que naagu amu ci? Parce que dama gis benn Baye Mandiaye bu dox rek fixé wu ko, dem ci kawam, taxaw jàpp facilement, bëgg a def li mu bëgg a def, bëgg a wan ni amateur yi dama liggéey, dama am doole ci biir combat bi, yaa ngi bëgg a wan.
Waaw, li ma bëggoon def na exact defuma ko quoi.
Loo bëggoon def?
Waaw, parce que li ma liggéey laa bëggoon wan, mais moom nag jàmbaar non fëgg champion la nag quoi. Parce que daf ma ko xañ nag. Dama ñëw mu jël bopp bi teg ko sama dënn, ràcc ci suuf. Waaw, ba pare bëggul ma naax ko. Su may dugg sama damay gis ni day concentré wu. Def ci léppam, bëggul ma naax ko. Ma xam ni kii jàmbaar la, gisoo dënn bi la jël teg ko sama fii, put bi fii nii. Mais man it bërekat laa, damay naxante rek ba am li ma bëgg.
Mais li ma bëggoon wane dëgg démb, wane wu ma ko sax quoi, parce que moom daf ma ko xañ. Non, jàmbaar la nag, ma koy masaw bu baax. Fëgg la, maa ngi lay masaw di la wax champion ko. Munu ma la de, wallahi, peut-être sax yow yaa ma mën. Fëgg la, man moo ma mën. Yàlla moo may ndam ci kawam, wallahi munu ma ko. Moo mën fuuf. Liggéey na, am na doole, xam nga, pare na. Mais Yàlla moom mooy xool ku ko neex rek mu jox ko ndam. Peut-être Yàlla moo waxoon Baye Mandiaye mooy am ndam ci kawam. Ma koy masaw, di masaw ay mbokkam, di nuyuwaale à passage Kéba Kanté, di wax ñun ñëpp on est des familles. Waaw, di ko ñaanal lu mu bëgg si carrière am, fëgg la muy tekki. Yàlla na ko Yàlla may ba mu teral njabootam ak soxnaam. Parce que làmb daa metti quoi. Ba mu daanoo dem dama kaa yërëm sax, parce que xam naa li si defet. Defet neexul quoi, billaahi. Ma koy masaw bu baax.
Lan ngeen waxante yéen ñaar?
Non, dama ko ne yow borom baax nga quoi. Ñu ngi làmb, mosoo ma dépassé. Xool bu rafet nga yor. Maa ngi lay masaw bu baax a baax, di la baalu àq. Maa ngi lay baalu àq bu baax, loolu laa ko wax. Mu ne ma baal naa la. Ma ne ko nag mbër nga, amul koo mënul daan ci làmb, amul xalaat. Mu ne ma noo coo jubul, du ma xalaat. Waaw, loolu la ma wax quoi.
Nga daan Feugeula bu Ngor, fan nga jëm?
Non, man dew ma fenn. Non, dew ma fenn. Maa ngi samay entraînement, nekk sama rukku, nekk samay xarit ak sama ginnaaw sama yaay, nekk sama bopp. Waaw, si loolu noonu laa nekk instant yii nii. Waaw, comme ay affaire nag, kii laay bëreel wala kële laa dul bëreel, loolu dama koy bàyyi ak sama gars yi ak Abdou Laxaat Ndiaye, sama ménagère, sama pap, moom moo may wax kii ngay bëreel rek, ma dem bëri ji quoi.
Parce que am nga fa adversaire?
Non, man xaw ma, wallaay xaw ma. Man laa Xaw ma.
Amoo fa adversaire?
Man daal bàyyi sama adversaire moom, ah gars yi dimbali leen ma rek, bu leen fi tudd kenn ay diw laay bëreel wala kii, ah dama leen ko ñaan.
Ah mais nag kon Baye Mandiaye nag Ah, ragal ragal dab na ko.
Ah non, waaw, loolu moom dëgg la quoi.
Dab na la.
Bu baax a baax a baax.
La moo tax bëggoo tudd kenn?
Ah non, loolu dama koy bàyyi ak Laxaat Njaay, ñu bu xaa njool gars yi ak sama xarit yi taxaw. Après ñoom bu ñu wéetee rek, bu ñu waxee ab Laxaat, Laxaat su ma woowee na ma yow mii laay bëre sax, dama yem bëre ak yow.
Siteu bu Ngor neexul duggaat Ngor bëreeg moom, parce que dafa am loo bàyyi biir Ngor. Siteu bu Ngor, non, dama lay laaj en tant que moom maa ko tudd léegi, sama la laaj sa xalaat ci neex na wala neexul pour yow.
Non, loolu waa làmb duñ ko nangu sax. Du ko, non, duñ ko nangu.
Lu tax?
Ma koy nuyu waale, jàmbaar la quoi, champion la. Mais loolu waa làmb duñ ko nangu sax.
Lu tax làmb duñ ko nangu? Amateur yi bëgg pour yow bëgguñu lu neex. Bul xool gars yi, xool ma. Gars yi pour yow bëgguñu lu neex, amateur yi.
Ba wax ba si leneen waaye.
Combat boobu est-ce que dina neex?
Man daal Laxaat Njaay laay déglu rek, ku ma wax kooku laay bëre rek, man kooku laay bëre.
Dama ne combat boobu amateur yi duñ ko nangu.
Man daal Laxaat laay déglu, su ma woowee na ma Baye Mandiaye ji li ngay bëreel, ma waajal entraîné ñëw bëre ak yow incha Allah. Dama sax yow mii laa bëgg a bëreel yow.
Man?
Yow mii nii.
Kaay na la Xalil wutal beneen caméra. Ñu wàcc.
Xalil.
Nga def reportage, nga def Reportage nga xool.
Maag moom sax.
Déedéet, du ma la fekk ci sa géew, da nga may fekk ci sama géew.
Modou Anta, lu ma ko def lu ko raw laa la bëgg, te balaa ngaa ñibbi dinaa la ko def.
Modou Anta xamul Xamul ci lu mu nekk Modou Anta, parce que bu xamul ci lu mu nekk micro la lay jox la la kaaj dem.
Yére mii dina tilim. Wax dëgg Yàlla.
Waaye waru laa fekk si ci li nga nekk.
Wax dëgg nag de, juum na de.
Waaw, micro la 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 kaaj dem.
Juum na. Juum na.
Bu nga demee bu dóor la ba nga tëdd.
Seetlu woo mbot bi ma ko mbot laa mbot sa waay. Loolu da nga ko waroon monter teg teg mbot bi ma ko mbot laa mbot fëgg la, te moom bàyyiwu ko xel Moom laa def fëgg la, moom bàyyiwu ko xel sax.
Li nga def Modou Anta.
Moom kele bi ma ko daanee sa waay ci Modou Anta laa ko jàngee.
Eh Mouxa, envoyé ma vidéo boobu.
Bàyyiwu ko xel sax. Mu am ngeen yéen bàyyi woon xel loolu.
Ni mu daanee Modou Anta la daanee Feugeula.
Waaw, kon jeex na.
Nee nga Modou Anta yaa ngi Feugeula, kon bonne chance.
Waaw, Modou Anta yaa ngi fëgg la, bonne chance, bonne année, ah, happy birthday to you, longue vie à toi. Ah, loolu la demee.
Macha Allah, maa lay jaajëfal bu baax.
Maa lay jaajëfal bu baax baay, di baalu àq fëgg la bu Ngor nag ak waa Ngor bu baax. Bu dee mos naa ci wax làmb ji lu leen nakari wala fëgg la ma def ko lu ko nakari rek, maa ngi lay baalu àq bu baax. Làmb lu woon, xam nga dañuy liggéey rek pour yóbbu kër ko, mais jublu mu si woon dara. Dañ dem neexal pour jaay combat bi, supporters yi mën a ñëw, amateurs yi ñëw, promoteur bi aussi tamit gis si boppam. Loolu kese la quoi. Mais jàppalu ma la dara, te yow it xam naa ne jàppaloo ma dara, dañ dem neexal rek. Bu dee mos naa la def lu la nakari, maa ngi lay baalu àq bu baax a baax a baax a baax. Yaa ngi comprendre? Waaw, sama yaay nag di ko sant bu baax ak gars yi jàpp ci combat bi nag. Sama gars yi sonn nañ ci quoi.
Mais ci sant bi sax, tur bi la gars yi di wax Modou Lo bu Géejawaay bi, est-ce que du mujjee jël Baye Mandiaye bi? Parce que gars yi.
Jël na ko kay, fi mu nii kay jël na Baye Mandiaye bi moom. Mais sama turandoo tamit Baye Mandiaye, maa ngi koy nuyu baax. Woo na ma téléphone, conseil na ma Baye Mandiaye sama tooma. Waaw, borom kaaw ba. Woo na ma conseil bu baax, ndeysaan, sonn ci bu baax a baax a baax a baax. Conseil na ma, woo ma moom, maa ngi koy nuyu nag, sama turandoo, sama xarit la. Wallaahi, ak góor yombul tisi quoi, moom it maa ngi koy siyaa bu baax, góor yombul tisi jàpp na si.
Macha Allah, maa lay jaajëfal bu baax.
Waaw, maa lay fay. Gars yi jàpp waa Géejawaay tamit. Waaw, Nu mu tudd sax 64, nu mu tudd noonu la, 54 ASC yëpp. Man jànguma quoi.
54.
Waaw, ñoom ñëpp maa leen sant bu baax. Comprendre ak waa Thiaroye di ja Thiaroye kaw. Modou Matignan as politicien ak ñu nekk ci mairie bi yëpp, maa ngi leen di remercier, di leen sant parce que jàpp nañ ci combat bu baax a baax a baax. Waaw, di gën a woote waat rek. Képp ku am yéene bu baax ci man pour jàppale ma rek, man maa ngi lay woo quoi. Xale laa nekk ci yoon, bëgg a teral samay xarit ak samay ay waajur. Xam nga, bu fekkee nag tey ji incha Allah luy tax nit di teral ay waajuram ak ay xaritam mooy sérieux rek moo koy may. Non, dinaa ko am, yàqamtiwu ma ko nag. Bu yoon jeexul rek waaxu jee ñi ngi suñu ruk. Waaw, parce que man dama gëm ni damay nekk champion. Loolu bu ma koy gëm sax du tey. Waaw, lu ma gëm la nag, li nekk ci man la. Voilà, kii tamit ma koy remercier quoi. Lébu la. Ki mooy Dadi Sigil.
Dadi.
Ki mooy Dadi ah Bama Ndiaye.
Dadi borom Senghor yi.
Waaw, Serif Aydara mi ngi noonu lin.
Dadi.
Waaw, kii maag moom on est des familles. Sama xarit la quoi. Kii du ànd ak mbër. Wallahi man rek maa ko jaral yéen nii. Barke alxuraanu karim, daf maa bëgg. Gis nga, su ma amee combat, seen waa gaale dañ koy ñàkk. Day bàyyi lépp ngir man, fu ne lu ne lay def, fu ne lay dugg. Kii sama deret la, sama xarit la. Xam nga Ibrahima Watkat moom it gis nga ko, daa tëj palaasam ndax sama jëmm, te kilifa la, am xam njaboot, am soxnaam, xam nga, bàyyi lépp. Su ma xewlee moom it dootul am jàmm Ibrahima. Xam nga ñoom ñaar ñii tey, ñoom ñaar laay tëjee émission bi. Maa ngi lay nuyu baax, di la ñaanal jàmm ak Pape Sow mi jóge ba Touba. Waajuram xam nga tawat. May masawu yaayam, di ko ñaan yàlla na yàlla fëgg boppam, moom it mu bàyyi lépp ngir sama jëmm ji. Gis nga ko, ñëw yendoog man, fanaan fi, di yàgg na fi. Bàyyi soxnaam moom it ñëw di nekk ak man. Ñii dama leen di remercier, aw ma seen fay. Yàlla mi am fay yéen ñetti ñi ah. Yàlla na leen yàlla fay ak ñi taxaw fi ñëpp, sama xarit, sama Pa Moussa Fa day anniversaire tey. Kii booy bi sama fils, sama jour. Waaw, ñu koy souhaité di ko wax happy birthday, longue vie ah. Yow dundal sa dund am na solo.
Anniversaire, happy birthday wala bonne heureuse année lañ koy wax?
Happy birthday.
Non boy.
Ah, noonu la kay.
Bonne heureuse année.
Ay kilifa laa waa, jox ma cër booy.
Kon baax na.
Respecté ma tuuti balaa ma la fi song. Lu ma def Modou Anta moom, xam naa maa fa la ñu mujj.
Non, garaaw jarul.
Waaw, di la souhaité nag bu baax, di la ñaanal. Non, Gris Bordeaux suñu papa la, wax dëgg yàlla ay conseil am lañ gënoon soxla. Suñu papa la, suñu kilifa la waa si làmb quoi, wax dëgg yàlla. Ñooñu ñëpp suñu ay kilifa lañ quoi. Tëkkuwuñu, tëkkuwuñu. Waaw, non, nice, nice, nice. Non, nice sax, nice, amul problème. Nañ nekk si jàmm rek. Yal na yàlla doolu sutura. Fils, maa ngi lay sant, di sant ñii, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm incha Allah. Merci.
Jërëjëf.